Thiané Diagne nekk ab ñawkat bu mag a mag, ñu ràññee ko duwaanu askan sunu gaal. Moom moomee nag digganteem ak jëkkëram bi di Palla Mbengue dara neexutu si. Ginnaaw Thiané Diagne ba mu ne ñukk fii Palla Mbengue dem uuti beneen jëkkër foofe ci diwaanu France. Mbir mi nag ametti lool ki nga xam ne mooy Palla Mbengue, doon ab promoteur, waaye ñu ràññee ko ci yenn activités yu mag a mag fii ci Sénégal. Palla Mbengue nag yóbbu ki nga xam ne moo nekk Thiané Diagne fa mbaxana doonee benn, di xam ne rek ne moom moomee musul may baat ki nga xam ne mooy Thiané Diagne, luy ndey mën na ko fi ñukk dem uuti beneen jëkkër. Mbir bi nag métti Palla Mbengue. Moom moomee nag Thiané Diagne ñu ngi xam rek ne li nga xam ne moo nekk kër buur ñu ngi koy toppee, maanaam li nga xam ne moom la def, maanaam teg fi sëyam te tasul benn yoon dem uuti beneen jëkkër, wàllum bigami loolu lañ koy toppee. Ca wàllaa ba tamit li nga xam ne moom lañ jot a teg ci taabal bi, moom moomee teg ko ci kaw ndoddam muy Thiané Diagne, dina joxe lu toll ci 50 millions, mu nekk loo xam ne daf ko war a def li nga xam ne moo nekk dommage et d'intérêt ginnaaw li nga xam ne jot na ko def ci diggante moom moomee ki nga xam ne moo nekk jëkkëram di Palla Mbengue. Palla Mbengue nag moom nee na ki nga xam ne mooy Thiané Diagne mosu kaa may baatam, ñoom ñaar ñu ngi ci buumu sëy. Lépp nag mu ngi noonu ginnaaw li nga xam ne jot nañ ko wax foofee ca kër buur. Ki nga xam ne nag mooy Thiané Diagne, ci information yàggul dara ñu ngi xam ne rek dafa am ab jëkkër foofee ca diwaanu France, benn waay bu nekk France moo ko takk. Bu ngeen xoolee nag lii du gulet fii ci Sénégal, nit ñi siiw yi di am coow lu mel ni, ndax en 2007 Fatou Guewel ak Petit La moomee jote woon nañ lu mel ni ginnaaw Mapenda Seck ba mu demee takk ki nga xam ne mooy Fatou Guewel. Petit La mbir mi tamit métti woon ko lool, mu yóbboon ko fu mbaxana doonee benn. Fatou Guewel moomee noonu sax ñu toppee woon ko sax li nga xam ne jotoon na ko def comme ni ñu toppee Thiané Diagne, teg fi sëyam te tasul benn yoon mu dem sëy ak beneen góor. Mbir moomu nag bëri woon na coow ba li nga xam ne sax yoon tegoon ay daan ki nga xam ne mooy Fatou Guewel, mu fay li nga xam ne moo nekk 100 000 francs, waaye ca wàllaa ba mu joxoon 1 million CFA ki nga xam ne moo nekk jëkkëram boobee noonu du Petit La, ginnaaw yenn coow yi nga xam ne jotoon nañ am seen diggante. Mbir mi nag mi ngi noonu fii ci Sénégal, saa yi ñu xëy rek dañuy gis kaa ci kaw kaa diggante Petit La ak ki nga xam ne mooy Fatou Guewel. Gis ngeen ni mu demee woon. Loolu nag moo dal ki nga xam ne mooy ñawkat bu siiw bi di Thiané Diagne diggante mag jëkkëram di Palla Mbengue. Fu mu ne nii nag mbir maa nga ca yoon, te Thiané Diagne moomee nag ñu ngi koy toppee mbirum li nga xam ne mooy teg fi sa sëy te tasul benn yoon nga dem sëy ak beneen góor. Te nag fi nga xam ne nag foofee ca kër yoon nag moom moomee nag wàll su deful nànk rek dina fay li nga xam ne moo toll ci 50 millions francs CFA ginnaaw coow li dox ci diggante Palla Mbengue ak ki nga xam ne mooy Thiané Diagne. Lépp lu ci am xibaar rek mbokk yi dinañ ko indil fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.